Maaleykum Snapchat. Maa ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen ne leen rek Barrifemme is back. Di leen ñëpp Ramadan Karim, di leen baalu àq te baal naa ñëpp. Yal nañu Yàlla nangul koor gi si jàmm, ñu doore ko si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen waxaale rek ne ma sama gaay ñi ñuy wax nag sun partnership bi with Innovarx Global Health. I'm a brand ambassador for Innovarx Global Healthcare bi nga xam ne ñoom healthcare solution company leen. So ñoom it ay doomi Gambien nekk Gambia, ibi seen hospital boo xam ne pour dimbale nit ñi nga xam ne they have long term illness. Basically, if you have your family or anyone back in the Gambia with a long term illness such as diabetes, cholesterol, hypertension, yéen a ma gën a xam si wàllum feebar yooyu noonu. Su ko defee, ñoom li ñuy def mooy dañuy gën a provide service boo xam ne moo gën a efficient, ndax ñëpp xam nañ yi fi healthcare am status bi in the Gambia is not too brilliant. So ñoom nag li ñuy def mooy dimbale nit ñi rek, xam nga, si wàllum sa health rek, nga xam ne dinañ la gën a mun a jox the best healthcare access, the best access to healthcare, and that's what you need pour mu nga mun a live a healthy life, and that's all they're promoting. Ndax Africa xam neen si wàllum garab, te ñoom nag waa Americans yu ñëw Gambia leen, ñu ngi àndaa garab yoo xam ne macha Allah dina nekk garab yoo xam ne nekkut yu expire ak yooyu. Ba pare gars yi dinañ mun di monitor sa family bi, di ko dimbale si health am ni mu ko waree manage ba nga xam ne dina si am the best results. Waaw, dinaa go through nag, I'll be going through their care plans through my Snapchat time to time. So just stay tuned. You'll get all the information, but you can contact me in order to know the care plans and what is available for you out there. It's a very, very, very good initiative. Te doomi Gambia na ko def, ñu war a jàppalante neen ko defee. Macha Allah, may kontaanaale ne biñ ma choosee as one of their brand ambassador. Alhamdulillah, macha Allah, our first partnership. Ñu ñaani rek, alhamdulillah, I'm so so happy to work with them, ndax loo xam ne luy gën a yóbbul nit, demal nit, jëmale nit kanam, loolu moo ma ñor. So kul su dee ne nag loolu dafa mel ni rek dafa yokk si suma liggéey. I'm definitely proud to be working with them. Di ngeen gën a gis liggéey yu rafet. We'll be going for healthy recipe pour ñi nga xam ne ñu ngi am diabetes, amee yeneen long term diseases, du diabetes kese, hypertension, cholesterol, the list goes on. Mooy feebar yi nga xam ne dangaa war a regulate li nga lekka, di war a bàyyi xel yu bari yi nga lekka. Gars yi dañ ci ànda Barrifemme si ay xeeti recipe yoo xam ne di ngeen si mën a jëriñoo. So stay tuned, ngeen gën a gis suñ liggéey, gën ñoo ñaanal rek, lépp dem kanam incha Allah. Daan bii rek si koori Barrifemme niñ ko faral di defee lawoon fa woon. Lii daal, this time nag dama dugg si fridge yi, génnee naana yëpp sànni ko si biti, ndax mamaane persil gën a sew naana. Kon fi mu nekk dama takku ni persil, persil gën a sew naana. Tuur neen naana ya, génnee persil ya, takku leen ni persil. Ñu ànd si Ramadan yi, dootoo leen ko defati si biir Barrifemme Kitchen niñ ko faral di defee saa su ne. Xale bala